Wa saxiixan na nga wérale kilayhima képp ci ñoom ñaar bi sidqi ci ak dëggu wal ixlaas akuk sellal. Tabu faral kon nga tuufu bi ixtisaasi ci ngëneel, mooy ixtisaas bi fi ak jagoo, waaye mën nga ne ngëneel. Wa bi tibaaxi sunnatil muxtaari ak ci topp sunnas kañu tànn. Salla yal na dolli tedd nga wa sallama te dolli wóolu xalehi ci moom albaari aji bind ji wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam wa man ak képp koo xam ne tabixa topp na asaarahum seeni jeexit mbaa seeni saawo, saawo mooy fañ awoon, min muqtadan ci ku ñu roy wa muttabi'in ak aji topp. Muy xam-xam muy jëf moom am na yaar yoo xam ne waxoon nañ ne mooy seen balaas. Benn bi mooy dëppoonteeg sunna, na yonante bi jottalee jële ca boroomam, na fexe ba xam-xamam ak jëfam dëppoog loola, bañ koo wàcc ci genn anam. Ba ci des nag mooy sellal, yàllay kese kese tax mu def loolee. Saa yoo xam ne jëf ji boole na yaar dëppoog sunna ni ko ku baax ka indee, jaam bi def ko ngir yàllay kese kese rek, Yàlla daal nangu jëf jooja. Mu ne kon nag del góorgóorlu ci sa xam-xam ak sa jëf, nga ànd caaku dëggu te lépp tegu ci kaw sunna, te it nga ànd caag sellal, lépp lépp yàllay kese kese tax, dara bañ caa rax. Mu ñaan Yàlla nag mu dol yonente bi teraanga ak jàmm ak mbokkam yaag saxaabaam yaag képp koo xam ne yaa ngi jéem a xeñtu fañ awoon, moo xam kooko day kilifa gu ñu roy ci moom, moo xam da di kuy roy ci kilifa rek àggagul ca àgguwaay ba, ñoom ñëpp rek yal na Yàlla boole leen ci teraanga ji jàmm ji. Wakkun na nga nekk mulaaziman di aji taqoo li ma ñeel la nga xam ne xadd saqu la diis na xale ko ci yow min huma ci ñoom ñaar, wanaa ite nga soreek alkasala tayeel. Lépp loo gis nag ci wàllu xam-xam mbaa jëf ji yow mu diis ci yow, sa bakkan di ko bañ, say boo gàcce sa bakkan bu baax a baax te xam ne yow moo gën ci yow. Ndax bakkan moom loo gis mu sawar ca lu ci ëpp ñàkkut lu mu ciy dabu muy lu ko neex muy bànneexam, waaye loo gis rek mu di ko fenati di ko diis loo ko bañ rek ci xam-xam mbaa jëf ji yiw, say boo xam ne loolee mooy la gën ca moom. Yow dum na nga sax xalal lëf yi ci la nga xam ne tas butu da nga bëgg sax xale yi ci moom, law jaa aka doonte dikkaloon na la almawtu dee, kama xadd sabatoo naka ñu saxe. Bu fekkee nag dafa am yaari jëf yoo xam ne bu ca nekk jëf ji yiw la, jëf ju baax la, te xamoo nag jan moo ci gën ci yow, kon am na ñaari seetuwaay yoo xam ne mën nga caa xàmmee ba ca gën ci yow. Benn bi mooy la ca gën a diis ca yow, loo ci xam ne moom la sa bakkan gën a bañ di ko diis loo ko fenati, say boo jëmale ko ca loola. Ndax bakkan moom lu ci ëpp rek loo gis mu sawar ca ñàkkut du tax mu sawar ca loo xam ne boo ko toppee muy sa ngaañ. Ba ca des nag mooy nga seet ba xam bu fekkoon ne dee dafa teew, dee ngi nii fi sa kanam, yaari jëf yooyee ana boo cee jëf bëgg dee fekk la ca, yaari jëf ya boo ci gën a taamu dee fekk la ca rek xamal ne boobaa gën ci yow. Kon ñaari seetukaay yi yoo xam ne mën nga cee seete jëf yu baax yi ba xam ban moo ca gën ci yow. In taxtamil ndeem da nga yenu, muy ndem na nga muñ fii zamanin ci jamono xalilin ju néew, mashaqatan coona li day ni ñeel yële yaar, yaa xalili yow sama xarit, taslam kon nga mucc, wa taxwi te kon nga làq baadaxoo ci gannaawam tanauman xéewlu Dëhëran jamono tawilan ji yàgg fii jinaani di samaa yi ci àjjana borom asamaan. Ne xam-xam ak jëfe moom mënta ñàkk ab coono, waaye da ngay seetlu ne dund gi dafa gàtt lool lool, te boo muñee rek yenu coonab xam-xam ak jëf ji yiw, lu metti metti nga muñ, léegi sa dund jeex nga wàcc ab liggéey tàmbali xéewlu xéewal goo xam ne amut fenn fenn fu mu yem. Buñ bëggee misaal ëllëg na mu yàggee ndax moom du jeex, dañ koy misaal ci bu Yàlla sàkkoon rek menn picc dong dong muy fab peppi suuf yi bis bu ne benn pepp, menn picc dong ak ni peppi suuf yi bare bis bu ne benn pepp rek lay jël ko it peppi suuf yi dana jeex te ëllëg moom du jeex. Loolu kon nag dundug doomu aadama ni mu gàtte daa war a jéem rek farlu ci lu baax, ndax bu dund gi jeexee mu tàmbali dund gu neex a neex te amut fu muy yem. Wal taalaman na nga xam bi anna iktaarahuma ci naka seenu baril ñoom ñaar ma kasratil afaati ànd ak barik ay gàkk, aw tarkahuma wala seenu bàyyi ñoom ñaar li xaw fiha ngir ragal ay gàkk, aw xadamil xodoori wala ñàkk teew ga fil xal bi ci xol ba. Loolu lépp jaa a dikk na min a'zamil xuruuri bokk ci gën jaa màggi ak waru. Mu ne nag li ngay jéem xam-xam beeg jëf ji di sell, waaye loo leen baril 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 te selluñu rek xamal ne ci woru nga nekk. Baril xam-xam gi jëf gi te ak sell amu ca ak waru la. Ba tey itam nag ne man daal xam naa ne su ma dee jéem a jëf wala may jéem a jàng itam duma ko mën a sellal, kon nag naa far rek bàyyi, duma ci sàkkoonte xam-xam, duma ci sàkkoonte jëf ji yiw. Ba tey ne xam naa ci saa bopp ne bu ma dee jëf du sell, la bu ma dee jéem a jàng duma ci am yéene ju sell, faaw rek du baax, kon naa bàyyi loolu ak waru la gu rëy rëy. Ba tey it ne man daal duma ci jéem a jàngante, duma ci jéem a jëfante, ndax sama xol ci boppam moo ci dul nekk, mooy duma ci amuk teewlu. Te duma ci amuk teewlu nag moom, te teewlu ko moo ci am solo, damay bàyyi rek benn yoon. Kooku mi ngi bokk ci moom it waru góor rëy muy bàyyi ko ci seytaane. Ndaxam sax teewlu gi moom dañ koy taamu ci xam-xam bu ne ak jëf ju ne, waaye nag na jëf rek te yaakaar Yàlla may ko teewlu googule. Li ki tey jamono yam gën a ñàkke ak teewlu ci jëf jaag la mu yëngatu, du tee na rafet njort rek te ñaan Yàlla te def rek, xëy na Yàlla fekk ko ca la ko jafe woon lépp wëlbatiku yomb. Seytaane mi nga xam ne mooy noonu nit day jéem rek nit du def mukk lu baax, na muy fexee ba du ko def nag yu bare bari dana ko ci jaare, yàqum xelam ca loola ne ko lii boo ko defee nangam ak nangam, mu daal di bàyyi. Kon jaam bi nay jéem xam-xamam ak jëfam di bari tey sell, mu ci amuk teewlu. Waaye nag su fekkee ne sell ga gis na ne yombu ko mbaa teewlu ga yombu ko it, na rafet njort ci boroomam rek di góorgóorlu te yaakaar Yàlla wëlbatiku xettali ko, ndax ak mujj rek moo am solo. Mu yaakaar rek nag Yàlla defal ko mujj gu rafet baax.